Salaamaaleykum soxna si, sëñ bi boog maa ngi soxna si.
Asalaam, ku baax na nga def.
Waaw, ñu ngi sant.
Alhamdulilah, émission bi laa bëggoon te ban émission, maanaam ban kaddu la tey?
Waaw, de kàddu yi démb yi mooy sëñ Moustapha Sy ak Ahmed Khalifa Niass li ñu wax ci ki nga xamante ne moom mooy le premier ministre Ousmane Sonko.
Waaw, xam nga le premier ministre Ousmane Sonko. C'est le président tey Sénégal, parce que constitution Sénégal tey moo ko teg foofu. Ousmane def na jaloore bu mag. Et Serigne Mansour moom, Serigne Moustapha Sy moom. Kooku vraiment man dam kon moom moo tax sax man ma bàyyi dem Tiwaawoon magal te gàmmu.
Déet waay, déet waay, ku baax.
Way, moo tax man ma bàyyi Tiwaawoon, parce que fu mu toll moom day dingeet sax ay sëriñ bu fa nekk. Sand kurus boobu muy defee noonu, man bokk naa ñi siy teg pied premier mur bi. Man maa ngi nekk fii Wuro Sogi, maa ngi tudd Oumar Sané. Et moom nit koo xamante tey ñun mun nañu toog, man tey dëgg la Ousmane sama nijaay la, mun naa wax sama mbokk la, mais waxuma fa cadre boobu, dama wax cadre boo xamante intérêt réew mi la. Ñooñu intérêt ñooñu ñu ngi doon di séddoo xaalis réew mi, moom si la bokk, moom. Moom si la bokk. Moom si la bokk, moom Abdou Diouf. Loolu moo tax Abdou Diouf bugg nox ko si kaso bi. Xam nga du nit ku baax, nit ku baax da ngay wax dëgg. Serigne Moustapha Sy boobu du nit ku baax, du jullit. Man tey moom bu amee taalibe, ñun bu amee tey ceebam muy tooy, ñun ñoo tax. Allo.
Waaw.
Tey boo déggee ceebam muy tooy, ñul taalibe ñoo tax. Kon ñul ñoo jël Ousmane teg ko mu nekk premier, mu nekk tey moo taxaw, ñun ñoo nekk si ginnaawam tey. Te xaalis bu ñu doon di séddale fi si réew mi dootul am. Bu nekkee lu ko santage bu muy def, mun ko santage kenn. Et puis bu mootul sand kurus bu muy def foofu mitimam do xaw ma rapport, xaw ma mitim lay def, xaw ma rapport deful foofu ma gàmmu. Parce que bu nekkee man jàng naa, man jàng na, moom jàng na. Bu nekkee dëgg la, moom jàng na. Lan la Yàlla wax nde surat Bakara, surat Bakara lan la Yàlla wax? Ku dekkee da bu taxawee mu ne maama moom gàmmu boo ñuy tudd maam jàmbur, gàmmu ko sallallahu alayhi wa sallam ko moom yonente bi la ñuy màggal. Bu taxawee muy tudd maamam, waxul dëgg. Maamam lan la si def? Moom maamam dina ëpp man maamam lu ma si def, wala pap Ousmane Sonko lu mu def. Ousmane del la, Ousmane Sonko moo ko gën moom. Et puis bu ñu mootul man naa xaaral, les gens là sont des délinquants. Du sëriñ, xamul dara, du sëriñ, des fen. Man maa ko wax, des fen.
Jaajëf.
Sama numéro mu ngi ni, maa ko wax. Et puis am na.
Merci beaucoup sëñ bi, ñu ngi lay ziar bu baax a baax. Salaamaaleykum ku baax, ñu ngi lay ziar.
Waaw, chef bi, ñu ngi ziar bu baax.
Waaw, ñu ngi lay ziar bu baax a baax jodi.
Di rafetlu émission bi.
Alhamdulilah.
Di la ñaanal jàmm.
Alhamdulilah, macha Allah.
Di masaw na fii ma dëkk, coono bi mu dund tey muy Touba.
Waaw, loolu de moom doy na waar, moom doy na waar de.
Dund na lu metti, waaye maandu de ab jullit da ko war a def.
Ndeysaan.
Te ndogal loo daan jiiñ nit, bu fa nit ko jógee, Yàlla teg la ndogal lu ko gën a metti, da ngaa delloo sa bopp si Yàlla.
Dëgg la.
Te tey côté bi ñu dëkkee daa mel loolu mooy leen dal. Daan na damaa déglu tey nit ñi di ëpp ñu wax waxi politique, rawat na Ousmane Sonko di war a le 27 day génn li si ëpp li si ñi dem assemblée.
Waaw, incha Allah. 27.
Wóorul ndax kenn bi la bokkam déet nag.
Mais ñoom ne wet ko léegi léegi de, gis naa benn communiqué bu génn ñu loolu nekkul dëgg.
Ñoom nag ñoo ko dal.
Ok.
Réew mi metti na, sëñ bi, réew mi metti na, metti na.
Dëgg la.
Nan tal si yittey nit ñi ak li tax ñu fal leen. Sëñ bi, ñoom danoo yor nguur si lu metti. Mooy laaje ko si lu tar lu nit ñi dund si muy jeex na ma ju metti. Buñ fa tegaat réew mi, sëñ bi nag Ousmane Sonko na ko nit ñi wax dëgg, mu encadré boppam, encadré njabootam, mu génn wax ak ñi yor réew mi, ñi nekk si réew mi ak ñi Yàlla jox dara ci réew mi. Muy Moustapha Sy ku mu mën doon na leen gis, dama wax ak ñoom, sëñ bi, réew mi dal. Sëñ bi, réew mi dal la bëgg. Réew mi fal ñu ay nit ngir ñu daan xool ay posture nit ñoo xam dañoo bëgg teraanga leen yor tax ñu fal leen. Nit ñi ñoo am jafe-jafe ngir bëgg jafe-jafe yi nekk, Yàlla teggal leen ko ban fal leen ñoom.
Dëgg la.
Ñoom nam xam seen bopp te yërëm Sénégal. Sénégal métti na, sëñ bi, ku baax.
Yow mi dëkk Touba jotee lan nga boo gisee tey jumaa ji ak ni ko ndox mu wëree noonu tey, en tant que dëkk Touba, ko xamoon ne ci jamonoy màggal gi amoon na njiitu réew mi ak premier ministre Sonko ñëw nañ ba def fa ay dige, ndax jàpp ngeen li ñu waxoon ñu ngi koy kii, ñu ngi koy jëfee ci dëkk bu sell ba?
Xam nga nit lu mënta nekk nga ko daan wax, parce que man dama ko dégg tey, damaa dégg Mimi Touré mu wax lu mel noonu ni Covid bi moo tax courant xawma croissant bi wàcc ko xawma lu kenn xamul.
Waaw.
Moonte ki fi nekk dañ ki fi nekk xamul dara de. Tey loolu xam nga Sénégal, man sëñ boo bëggee dégg-dëgg, boo gisee ay débat nit sax man damay bëgg a soof. Maanaam ñoom li la def ay dañ ko la di la pour loolu Sénégal. Pourquoi nag ñoom boobu mënuñu wax nit ñi dëgg? Lu tax nga seen nit ñi?
Man loolu mooy li ma soof. Ousmane Sonko, ndox mi Touba mi ak nab ak li fi nekk kenn néewul mën na ko def coûte à coûte. Waaye bu la natt dalee nu ma sawnu doo ko si dégg, doo si dégg bés jooy ministre bi nga fi gis mu yàgg yàgg ñëw di wane ñi fi nekk nangam nangam. Nan génn wax askan wi li nekk si réew mi. Yaa ngi loolu Pape Alé Niang waxal nit ñi di ko oyofal. Ousmane Sonko bu yéeg ñu ko ci defee kaso ba leen prison leen fee leen gaa yi fekk fa leen gaa yi fekk yéen leen pale ba. Nan génn wax ak askan wi li nekk si réew mi mooy lan, nit ñi xam ko. Ñun xam ni ab natt lañ yàlla teg si réew mi, natt bi nañ ko suivre, nañ ko dund ndax mën noo génn réew mi. Mais bi toog bi léegi jafe-jafe yi réew mi dund, gars yi def dund mujj Macky Sall, gars yi dund na ko bu doon ay tël yi daan taal amul foon.
Mais sëñ bi 6 mois la gars yi.
Réew mi dafa tar.
Mais gars yi 6 mois lañ def juróom.
Non, d'accord la, waxuma ko dama ni bis yi laa xoolal, ñun ñoo tàmm bis ak waxtu. Dama ni la ñoom laa biñ fi nekkee léegi laa wax, ay bis la nekk, jant bi soo penku di soowu xamu lu ko def di waxee. Dama ni ñoom biñ fi ba léegi laa ñoo ngi dund jàng ma ju métti réew mi laa. Ñoom ñan ñoo war a am audace ak taxaw wax ak askan wi réew mi lan moo fi nekk. Bu dee mën a gunoo dem ni ñu mën a patienté ñi sax géej gi mën a taxaw sax mën a toog muñ. Mais nit ko xam yow ki nga daan jox ndigal tey moo am ndigal tey dugg si géej gi dee ngay taxawee du ko ñaan njekk, yaa war a seet sa bopp. Ousmane Sonko ngeen génn communiqué nit ñi, jéem a boole Sénégalais yi nekk benn, rassemblé leen te bàyyi soxor geeg ki ñaan gi mu bëgg a jël teg ko si réew mi. Loolu du jàll, wax naa la ko ay maintes fois, loolu mën ko indi si réew mi, mën a jàll si réew mi. Nit ñi ñëw si biir ñoo koy dundat. Moom mi ngi naan ak njabootam ñoo ngi merjee tëdd, ñoo ngi tëdd seen i kër Ouest Foire ak Nord Foire di lekk seen lekk bu baax, di ndekkee seen i pizza, njaboot seen njaboot gi ñoom ñi ñu fal la Macky Sall daan dundee ko njabootam, ñoom ñii noonu lay dund ak seen i njaboot. Baa doole yi nekk ci mbedd bi di ci nane yooyu den mat ñuy bëgg a dee. Nan génn wax ak askan wi.
Am na solo.
Maa ngi jégalu.
Jaajëf ku baax, merci, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Yaakaar naa ni ki gis tey ndox mi nga xamante ni tey moo wàcc sa Touba, donc loo xamante ni doon na lu méttee métti métti. Li ci gën a métti mooy dafa wër li nga xamante ni moom mooy ci jumaa ji. Donc ñu ngi xaar seen ay xalaat ci li nga xamante ni moom mooy ci waxtaan bi. Comme saa su ne rek, yéen ñi nga xamante ni yéenay bàyyi xel Feeling Dakar TV, mën ngeen a woote ci 840 842 19 19 mooy buumu jokkoo bi. Boo ci wootee des na la jël. Na mel am na benn mbokk mu wootee biti réew. Salaamaaleykum ku baax.
Allo.
Waaw, ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Waaw, fi la ëppee, man la Ousmane depuis bitim réew.
Waaw, dëgg la kay, dëgg la, ñu ngi lay ziar bu baax. Naka waa bitim réew?
Ñi ngi fi, ñi ngi ci jàmm, alhamdulilah. Di jaajëfal kooku di génn si ligne bi léegi. Wax dëgg yàlla la suñu kilifa googu li mu wax am na solo lool lool.
Xam naa sa mbokkum opposant local moo tax xam naa nga koy bëggee quoi, sa mbokkum opposant la.
Non, du question opposant sax. Xam nga Sénégal nag loolu la ñu war a dépassé. Xam nga ñun ñëpp ñoo bokk Sénégal.
Waaw, loolu dëgg la.
Maanaam ku nekk da ngaa war a wax lii defar. Ki ne kiy wax lii defar dañ ci war a ànd te bàyyi parparloo bi.
Dëgg la.
Gis nga góor gi li mu wax noonu, man ànd naa si. Gis nga njiit boo jiitee da ngay génn ngeen wax nit ñi dëgg.
Dëgg la.
Ñoo nit ñi xam lan mooy dëgg. Gouvernement bi ba ñu faloo ba léegi, wax ma ban communication lañ mës a communiquer. Président de la République moo fi génn def benn conférence de presse boo xam ne dafa sélectionné ay journalistes am, sélectionné ay questions. Soxlawuñ loolu. Sénégalais yi ba ñuy laaj réew mi, dañoo taxaw ñu wax lépp, wax ak waa réew mi yëpp. Mais bu ñu indi di segg ñii la ñuy waxal, di segg naan ñii ak ñii. Ñoom dañ leen war a fal. Ñoom sénégalais yi lañ fi nekkal, nekkaluñ fi waa Pastef.
Dëgg la.
Mais ñii seen doxalin bi ni ñu ko gisee nii, maanaam ku bokkoon ci projet bi yaay seddu, ku ci bokkul woon ñeneen ñi seen sénégalais yi bokkuñu ci, bokkuñu.